Un peu ci sincérité wu apaisement boobee président di woote. On se rappelle de président bi nga xam ne moom moo génnoon ca ba ñu jógee ca mois de mars boobu, doon wax ne « je vous ai entendu » ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jaar na fi. Tey jii bu dee ba taxaw di woote ak li nga xam ne nii moom moo di apaisement, est-ce que duñu am itam doute ci sincérité wu kàddu yi nga xam ne moom lay wax?
Non, jamono yi moom sawaay jaratu tiit. Lu mu lay wax mooy moo mënut a ñàkk a nekk ci moom. Dafa amatul marge de manœuvre. Problème bi mooy dafa jeexal. Moo dafa dem ba téewul dara. Moo tax man li Cuun mi wax loolu mooy bu dee li concerné Sonko, comme ni kii di wax. Mooy la mu bindoon bi leen sëñ bi waxee bàyyi leen. Mémorandum bi mu bindoon, li mu bindoon ñu yët ko sëriñ bi. Te loolu yàpp naa ne sëriñ bi doon na ko jottale Macky Sall. Te loolu mooy dialogue bi. Condition yi mu tegoon mooy ñi nga jàpp ci jaay doole ci loo xam ne yaa ko fi def baleen. Ñi nga jaay doole bàyyi leen. Ñu bàyyi leen ba pare. Loolu mooy li mu waxoon ne du ma négocier ak ku jël fetal teg sama fii. Problème bi mooy suñ bëggee dialogue bu sincère pour ñu koy gëm lan la. Xëyal bàyyi. Maa ngi leen di dégg, déglu naa Alioune Tine sànq. Ñaan nañ d'ici suba wala nang maa ngi dégg am ne amnistie moom du yëfi nit. Problème mooy Sonko dafa am loo ko giiñ. Mooy giiñ yooyu nga koy wax dara nekkagul ci kiyam parce que amagul lu ko war.
Condamnation.
Problème mu Mame Mbaye Niang nga ko bëgg a xañe mbir moomu. Problème bi xam nga lan mooy nekkaat. La nga xam ne tey liñ ci yokk, dama yaakaar el kii la 28 la xaw ma. Mooy li ñu yokk ci ne buñ la kiyee ci kii bi pour kaaw Mame Mbaye Niang. Kaaw Mame Mbaye Niang problème bi sax même bu doon am na sax.
Mooy rabat
teew ko bokk. Rabat d'arrêt déjà mi ngi am, nañ sukkandiku ci yooyu. Sonko amul lu ko fi bàyyi lu mooy kàddu Macky Sall. Gis nga li indiwaat li tëj Walfadjri tijji ko. Loolu moo tëj Sonko, mën na koo tijji. Téléphone coup de fil na tëje. Coup de fil. Na licence bi ñëwaat mu ñëw 20 heures. Coup de fil moo wane woon ne nangam. Gaa yi dem.
Ak li indiwaat internet ak yeneen ak yeneen.
Gaa yi waaw, te indiwaat internet bi. Mais dama ne coup de fil moom moo wax ñu dem fekk Ousmane Sonko bisu yawmal asura mu woor julli ji àjjuma. Ba ñëw këram di romb nit mu yore téléphone di ko filmer, mu ay nit jël téléphone du moom sax, ñu giñ ko ne ko da ngaa sàcc. Xëy suba procureur ne ñu giñ téléphone boobu prétexte la woon pour nangam ak nangam. Commencé enchaîner ay chef d'inculpation ak yu demee noonu. Loolu noonu la waxoon loolu ba loolu am. Na waxaat rek na dañ. Sonko amul lenn lu ko fa bàyyi. Boo xantuma la ak Joomaay. Amul kenn koo xam ne kenn ku ñu atte mën koo bàyyi biir kaso. Amul. Parce que bu dee ci procès Mame Mbaye Niang déjà sursis la. Te mënu koo tee bokk ci élection. Loolu nit ñëpp xam nañ ko fi. Parce que am na loo xam ne dafa ñëw même parce que faaw nga attaquer procédure comme li nga xamee ne tey pour radier ko ci biir kii bi te déjà révision extraordinaire xaw ma lan boobu fekkoon na mu tëj mënatoo ko. Gis nga ñi Yàllaa leen àtteeg Sonko nga xam ne yow loo ko bëgg a def sax. Suñ borom daf koy aar ba loolu du am. Ginnaaw yi yëpp ak neen la. Nga wax ba téye fa Sonko, téye fa Joomaay, téye fa ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nga doon waaj a téye. Wax ji mooy kut fii la ko defoon. Na ko dindiwaat. Pression bi sénégalais yi def gàcce nga laama. Ba international yëpp di ko am. Suba dañu woote manifestation silencieuse. 15 heures mooy waa aar sunu élection. Ay campagne ci lañ nekk, ay élection dañ ciy dem 2025.
D'accord.
Suba na nit ñëpp jóg. Yomb na. Manifestation boobu jàpp naa ne ku am xel doo ko interdit. Jàpp naa ne ku wax ne damaa bëgg jàmm bay ubbi jàmm doo ko tere, suba day am. Na nit ñi génn maximum maximum. Ku ci bokkul nag na la wóor ne lu ñuy waxate ci Sénégal sax sénégalité mën nañ koo laam-laame. Parce que gis nga yenn yi dundug bàyyuma la, dundug njanaaw la sax mooy picc.
D'accord.
Xëy suba loo lekk cofaatu loo naan ak yooyu ku ne mën na ko. Àdduna bi suñu borom daf ñu fi indi.
D'accord.
Pour ñu baaxal ko, baaxal suñu diggante ak yooyu. Loolu suba loolu daf ci bokk. Na ñëpp génn. Weex tàll. Ku mën a sol lu weex sax ñu sol ko. Nit ñëpp wane seen naqar ci li ñu nekk. Loolu it dana dimbale waale Macky Sall ci mu tegalu buñ paree ñu ne lii la Sénégal bëgg.
D'accord.
La ñuy toog ci waxtaan ñu waxtaane ko. Sonko bakku. Ñi nga jàpp ñëpp bakku. Amnistie moom duy xalaat. Léegi nag sa diggante yow ak nangam en tant que chef de l'État. Suñ ci mënee waxtaan. Ba xam ne loolu mooy mën a indi jàmm wala nangam. Parce que li Yaya Jammeh def it dafa yomb de. Ah def tojaanga bu nekk Gambie jékki-jékki élection yi gañe nañ ma félicité. Toogaat siisu. Defi fi baadoo la. Ne kenn gañewu ma. Macky Sall ne kii ngay def fi baadoo la.
Ndax démocratie laajut loolu. Activé CEDEAO. Moom it mu amaale ci benn aura ba tax looloo ko def président UA. Dem ne da ko fay jële, waree suñu arsenal militaire, mel ni dañoo nekk jour 4 avril. Gars yi ne ña nga noonu di dem. Président Alpha Condé ak Abdou Aziz wàcc Gambie. Ne leen may leen ñu tuuti. Ñu négocier. Gars yi toog ak moom, waxtaan ak moom, trouver terrain d'attente, ñu gaar ak avion. Yaa dugg ci ak alalam ak njabootam, dem ba Guinée Équateur, jënd fa ay ponkali rans. Daal nekk di dund daanaka ca àjjana. Ah, man de jox naa Sonko mandat. Wóolu naa ko, doyloo naa ko. Buñ ci mënee waxtaan it ba mën a kiyal loolu Macky. Aw ma benn problème ci loolu. Mais daal li may wax mooy amnistie moom du yëfi nit. Du respecté sax mémoire li ñu teg. Beneen bi mooy ñii nga xam ne seeni njaboot dañu kii, na justice xool loo xam ne nii ci Sénégal, buñ jàppee ñi leen ko def, ñu teg leen ci yoon. Suñ leen jàppati, ñu dag ñu dégene génne alal joo xam ne li fa nekk ñun ñoo ko cotiser foofu. Génne ci lu bari teg ci loxol seen njaboot. Mënuta indiwaat seen doom ba pare ñu continuer di def ay enquête yu war ñamu nekk tey, parce que xool nit à bout portant ni ko tel mu faatu.
dóor ko bal
Du dëgg, du yoon, yi fi yabaate la. Maa ngi gis gars yi di wax sax ba, parce que gis naa benn femme, mooy femme bi ñu jàppoon te mu soloon vert kii vert drapeau bi te soloon Ña ko jàpp, c'est la police.
drapeau maillot bi.
Maa ngi gis ay git naan gars yi naan gendarmerie nangam. Du gendarmerie. Gis nga li fi am nii, bavure yi fi amagul, en tout cas ci manifestation yi ma gis. Police képp la. Gendarmerie gisaguma bu mu ci def, xaj na ci yeneen. Jël nit ci pousse pousse handicapé. Koo xam ne laago la. Yàllaa ko teg laago bi. Yow sol tisetu Sénégal, yor drapeau, wala mu sol tisetu, parce que yow ngay force FDS, force de l'ordre. Lu la ci nit ki sol Pastef mere. Nit ñi dem nañ ba sax ku takk brassard ñu di la dóor ak di def lu leen ci fekk. Ñooñu dañ leen a war a identifier. Gis nga ñi leen di jël tamit, gis nga booy filmeeti police. Fii ci kii bi nga xam ne turam ma nga fa wala numéro matricule. Na ko gars yi di jël, ñu teel a identifier ñi mu doon. Ba pare recrutement bi ñu defoon, nga xam ne biñ koy def 3000 personnes yooyu, gendarmerie lañ leen tàggate. Mais biñ paree diir bi guddul. Gendarmerie ne du dañ ne duñ leen jël. Parce que foofu nag ak loo leen wax, c'est la classe. Léegi nag police gi nangu seen corps bi ñu fay dugal ñu xamul dara. Wala ay nervi di nekk seen ginnaaw ak yu ñuy demee noonu. Loolu noonu dañ ko war a assainir, ci li ñu war a gën a régler la. Suñu police dañoo war a jubóog ñoom. Parce que Sénégal, li Macky Sall gën a def mooy suñu institution yi ñu am. Bu ci nekk dañoo réeroog askan wi. Justice joteeg askan wi. Police, askan wi sax yàgg naa yuuxoo police ay nawetaan wala yu demee noonu, mais yooyu ci yooyu lay am. Mais léegi loolu moo ci nekk ba ci suñ kilifa diine yi. Tey askan wi ñu baree baree bari te nag ñi koy def ay taalibe lañ de, bokkut ak ñi nga xam ne tey dañoo bokkoon ci wet gi. Da ngay gis sax ku taxaw di kaas le fait que cellaaralu sëriñ si, mais da ngay gis sa beneen moroom ibaadu di ci wax, nga ne ko yamal nag, parce que fii nangam la. Kon da nga xam ne ñooñu taalibe lañ. Mais nit ñi ci boppam ñoo dem a dem ba li ñuy wax lu banki woom bankulum xel. Réew mi nit ñi dañoo xam li xew.
D'accord.
Ki xam li xew nag mënu tey mag dof boo xam ne bu njëkk xamul li xew, wala ki nga xam ne daa daanu ko te xamul li xew. Loo ko wax, boo naanee sàngara sax mu ne da nga koy def meew, soo tuxee sax mu ne parfum la ci àjjana. Waaw, tee nga wuti meew naan ko. Yooyu noonu nit ñi dañ koo démystifier.
D'accord. Benn parenthèse rek ci li nga doon wax léegi, dinañu revenir ci li nga xam ne nii moom moo di bavure yi nga xam ne lim nga ko léegi ci manifestation yi am keroog, mais ñu gis koo xamante ne nii dafa yor arme génn di dal ci kaw ña nga xam ne.